Karatis lay àndal ma nara sëy ba sëy fi ku munul ba woo yaa tooñ. Sama sëy bi wallaay neexul neexul waay naka du nekk ak jaamam may jaamu Yàlla nakar di ma ut ma koy daw waaw. Ana ñi daw daw ngir seen njaboot jëriñoo muy jàmma wala or bànneex a gën a cher liggéey teral yaay jee sama yaay jee man bëgg naa la bëgg naa la xippil siggil xool mbëggeel fu ne lay aw ey ci sa yaram ba ci xol bi ca ba muy moome yow sama waay nga waayoo naa la aye aye waaw wow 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 yeah aye aye wow yeah.
Yaay doo jóg ñu dem hôpital. Lii moom mënatul continuer. Jógal ma yóbbu hôpital. Sonn nga.
Mariama, Mariama, jóg nga. Mariama, jóg nga dem hôpital.
Bàyyi ma. Fii laa sonn nag, yóbbu ma hôpital nga naan ma dangay tappale. Yow moom bu ma laal. Ah.
Ah mais kon amul problème, ñu def noonu.
Ñu def noonu, nekkal ci jàmm.
Mais nag Aïcha, man yaakaaroon naa ni su ma solee sama daal ñëw ba sa kër di la wax waxu Matar, xanaa la moindre des choses mooy nga déglu ma.
Sama tey maa sonn ci déglu bi Kalidou. Chaque jour nga ñëw sama kër gii Matar ceci Matar cela, vraiment sonn naa. Man aw ma jotu Matar, chaque jour Matar ceci Matar cela, mais li mu nekkee moo ko yóbbee boppam.
Aïcha, gis nga Matar situation yu mu nekk. Matar sonn na de. Matar lekkatul, naanatul. Matar yére bu baax sax solatu ko. Liggéeyukaayam moom waxaalewu ma ko. Te loolu yëpp ndax yow mii.
Lii yëpp moo ko yóbbee boppam ci ñàkk a wax dëggam. Ñàkk a wax dëggam tey moo ko yóbbee lii yëpp. Baalu ma ko. Baalu ma ko Kalidou, aw ma jot boobu.
Mais Aïcha, Aïcha, Aïcha.
Jéem a jóg ñu dem. Nangu. Dinaa dem hôpital. Waaye sa papa bu munoo laal du ànd ak man. Bu ma topp, bu ma topp.
Ah. Naa la yóbbu hôpital. C'est bon, c'est bon, jugal.
Oui. Ah. Na ko defal ndànk. Ah. Oui.
Mais Aïcha, yow xanaa mosoo def erreur ci sa àdduna.
Et après?
Mais boo ci tolloo da ngay nangu ñu da ngay bëgg ñu comprendre la. Matar instant bi yaa ko war a comprendre. Njuumte nag du wees. Fu mu ne nii da nga ko waroon accorder le temps au moins nga déglu ko. Écoute-le au moins.
Détresse boobu mu nekkee moo ko yóbbee boppam te vraiment nag Kalidou man nag yaa ngi may bëgg a fat. Jaabante gi ngay jaabante fii nag vraiment damaa bëgg mu dakk.
Di fi ñëw ay waxu Matar ceci, mat waxu Matar cela, balaa may dee rek nga taxaw sama kanam ne monument. Yow li sa problème? Je n'ai pas que ça à faire vraiment.
Mën nga ma wax lu la neex, amul benn problème. Waaye coono bi may daj nii, Matar moo ma ko jaral. Ndax Matar sama xarit la. Xëy na boo demee sax moo may woo. Waaye nag lenn rek laa la xamal. Gis nga kii mu ngi ci situation ak ci guddi yu bër setegul. Gis nga nag boo ko seetee ba mu dof wala ba mu jëlee ci loo xamante ne waru ko ci woon a jëlee, Aïcha, loolu sa defet lay doon. Matar dala bëgg ba Sénégal yépp xam ko, te yow yaa tax mu changé. Matar mel neneen la meloon, mais ba nga duggee ci àddunaam ba léegi dafa changé. Déglu ko au moins.
Kalidou, am nga jot? Xanaa moo leneen loo doxi lu dul ñëw chaque jour sama buntu kër gii naa maa Matar li Matar la. Vraiment dafa doy daal, dafa doy. Boo demee ne ko Aïcha nee na baalu la, dama am course yi may doxi. Tey ma suba ba tey Matar si Matar laa, fu ma génn ngeen kar ma.
Sama garam. Toogal.
Naka moom, ça va? La plus belle des belles.
Dama laa xaar xaar ba découragé.
Bi ma gisee say message, dama naan kii dafa yàkkamti comme jabaru sàcc rek. Mais dama ay course yu ma doon dox rek, quelques affaires, loolu moo tax quoi.
Waaye man dama yaakaaroon boo dee ñëw dangay naale sama chaîne or bi.
Yow nag moom sa problème mooy danga yàkkamti. Xanaa danga fàtte ni chaîne bi ñaan loo ma ko. Man maa la ko yéene, man maa la ko bëgg may, te man maa la koy offrir. Na sa xel daal. Jaar naa si bijoutier bi ce matin, mu ne ma li si des bariwul, benn crochet rek la, d'ici 2 jours moom di nga si jot. Te bis bu ñëwee nga xam ni gar mi garala may naa la.
D'accord, en tout cas de dama ko wax sama xarit yépp te sama copine yi du nu bàyyi dara mu jàll. Instant bi loolu rek la ñuy xaar, est-ce que dinaa si jot wala duma si jot.
Kal. Kal. Kal, ñëw nga. Kal. Aïcha lu mu wax? Kal, Kal, Aïcha baal na ma.
Matar, Aïcha nee na ku ko rey ak delluwaat ak yow la yamale.
Kaldu. Kaldu, Aïcha lu mu wax?
Te man sax man loolu metti yu ma quoi. Mais booy Aïcha may wax ak moom mu mel ni ku ma xamul, di ma ñàkkal kersa. Booy Aïcha lu ne laa ko wax, lu ne.
Kal.
Mais
Kal, Kaldu, Aïcha nga wax, Aïcha. Kaldu, Aïcha nga wax, sama Aïcha.
Booy ñaata Aïcha? Ci Aïcha nga ma yónni woon non? Booy dem naa wax naa ko li may dem naa wax naa ko li mu ko waroon wax yépp.
Man daanaan laa, ponkal laa, duma maye, duma mayantu. Man su ma demee bay def, damay def mbaa ma bàyyi ko.
Kon nag baax na.
Mais tey moom waxu chaîne taxumaa jóg. Dama bëgg nga defal ma une très bonne séance de massage relaxant wala doux, yaay def sa choix. Na yaram bi taale taale ko rek.
Maasaay kese dinaa la maase, pédicure la, manicure, doon na mu dara.
Ah, oh my God.
Mais nag ngaram, am na benn faveur mu la bëgg demander de encore une fois.
Ma jàmm la.
Jàmm la, am naa si kersa sax tuuti parce que li nga may defal dafa bari. Mais nag lu mënul ñàkk rek, sama parents yi kër famille la nekk, te kër famille dafa metti, dund bi dafa metti. Ma bëggoon rek nga may ma benn terrain, jarul sax ngay tabax, yow may ma terrain rek, man dinaa liggéey Ba tabaxal leen ko am nu am fu nu nekk.
Calme-toi quoi, nga déglu ma. Booy, lan la? Booy, jigéen a tax nga mel nii. Bàyyi sa liggéey. Ndiroo taw sax ak nit booy. Xool ni nga mel. Gis nga lenn moo am ba des. Mooy gis nga Aïcha, danga koy bàyyi dem xooli keneen.
Bàyyiwuma ko, bàyyiwuma ko, mënuma ko bàyyi, dama ko bëgg, mënuma ko bàyyi. Kalidou, tax ma koy bàyyi? Te sax yow Kalidou, est-ce que yow Aïcha wax nga ko moom nopp na ma te man dama ko nopp, est-ce que wax nga ko? Waaw, waxoo ko ko. Mënuma ko bàyyi. Te sax Kalidou, sax sama xel dafa commencé tey sax quoi. Yow est-ce que sax yow bëggoo ma bàyyee ko après yow nga jël ko? Je comprends.
Mais yow Matar, yow nit nga. Matar, yow depuis combien d'années ñu ngi ànd? Mais bi ñu nekkee xale ba toll nii ñooy ànd. Yére bu ma sol sol nga ko, boo sol aussi man sol naa ko. Musuma la trahir. Lu ne sekk nañ ko. Ah, tey Aïcha moo tax nga may. Mais boo yow yaay jaam. Mais man sax maa ko def quoi. Man mi sol sama daal di dem ci Aïcha di ko wax say wax, ma ñëw lii nga may faye.
Yow sa yaay suma yaay la, sa papa suma papa la. Tey jii su ma naree jël soxna, ñoom ñoo ma lay may. Kon ñoom seen teraanga mooy sa teraanga, te yow sa teraanga mooy suma teraanga. Man dinaa xaar ma lay may terrain ngay tabaxal say parents te ma nekk fi. Kon xanaa man li may woote dëgg si man. Côté boobu dalal sa xel, dinaa la may terrain, dinaa ko tabax, dugal sa papa ak sa yaay ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni duma ko wax. Genre kaay bu amee dama koy teel a wax ndax dama bari kersa.
Lii moo tax ma bëgg la, ku la am de mu yeboo mu téye la ba mu dëgër.
Wax ma loolu, jublu si man nag, jublu si man tas naa.
Massage da nga wax. Xaaral ma dem indi huile te ñëw.
Jublu si man, jublu si man balaa may génn àdduna.
Xaaral ma dem indi huile, xoolal. Tey nag am mu teel a ñibbi de. Tey danga ma koy may ba ma doyal ci yow.
Xoolal.
Ngay doogaam di dem.
Dépiécé ma, détaché ma.
Ah, pare nga pour loolu.
Dénk naa la sama bopp, defal lu la neex.
Kon neex na mu ñëw.
Kalidou loolu, Kalidou, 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 Kalidou loolu. Kalidou, xam nga fan la ma Aïcha toll? Jigéen ñi bëri nañu mais Aïcha laa bëgg. Kalidou, dama bëgg Aïcha. Kalidou, te ku ma bëgg ku nekk dina ma jàppale ci Aïcha. Yow Aïcha même bu la waxee bëgguma, yow da nga waroon taxaw nekk bëgg ko par force. Léegi yow mënoo ko régler. Man dinaa sol sama dàll, man dinaa ñàkkaat jom, man dinaa demaat buntu kër Aïcha, man dinaa fa toog. Bu ma ibbulee dinaa ko fa xaar ba mu génn. Su ñëwee dinaa ko waxaat li nekk ci man. Bu nangoo baax na, su nangul dinaa dellusiwaat. App naa ko 5 weer, app naa ko 10 weer, app naa ko 20 weer. Dinaay dem chaque jour buntu kër Aïcha ba bu may baal. Bro, bro, dama bëgg Aïcha. Bro, Aïcha dama ko bëgg, bro, bro. Bro, Aïcha dama ko nopp. Dama ko bëgg.
Tamsir, Tamsir, lu fi jar lii? Tamsir, xanaa lu mu bon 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 war nga ma ci seet boobu. Te it sa papa di sama xarit lool nag, dem ba tudde ma doom. Waaw Tamsir, xool ma. Waaye dëgg may xool Tamsir, ma ko wax nag ay ca ba dëgg ne xaalis neex na lool, waaye ah kóllëre am na solo de. Man maa la ko ñaan, man lii de mu nga dem retiré ko rek, may ma loolu.
Jamais, xalaatuma ko retiré papa. Te yaa ngi wax mbirum lii du mbirum xaalis. Sama tante man lay teg dil, man lay teg dil. Waaye nii rek la mënoon demee. Papa, lenn rek laa am lu ma lay wax. Sama xaalis, samay 3 millions, du 300 000, du 3000 francs te du 300 francs. Lii dama ko ñàkk, dama ko ñàkk. Te ni mu demee ñaaw na torop te métti na ma. Bëgguma woon àgg ak yéen fii nag, mais comme que demee na nii, bonjour les conséquences. Te li ma ci gën a métti mooy elle m'a pris pour un con et un demeuré. Mais là elle a compris que ni man duma dof. Affaire u nag Nabou, je m'en lave les mains. Mbëggeel ñu tegee ko de côté. Sama xaalis laa soxla ci nii wala ngeen lijjanti ko ak police.
Bon, ça va? Oui, je vais bien. Bon, j'appelais à propos du projet. J'aimerais que vous le remettiez à Kalidou. Oui, le même. Mais bien sûr que xam naa li ma bëgg. Oui. Je sais que man maa la waxoon ni la nga retirer projet bi. Mais vous savez qu'il est le meilleur dans ce domaine. Comment ça, c'est trop tard? Vous l'avez remis à quelqu'un d'autre. Mais donc, delloo ko rek, c'est mieux. D'accord. Ok. Je reste à l'écoute alors. Ok, merci.
Soxna Maria moo leen def li, waaye man du ma ko def. Yaa ngi naan li ngeen ma def. Man du ma bokk, man du ma def kenn lu bon. Dellu si sa xel. Nga may ma ki li léegi war a suul, maa la ko ñaan man maa la ko ñaan man. Sarax ma rek.
Papa, Samay 3 millions wala yéen ak police la.
nga retiré lii. Tamsir, Tamsir. Kii daa indi lu ma xamul rek. Wala bu ma delluwaatoon ne xale dinaa xool baax fi may dugg. Te li ma metti mooy fu ñu ko tudd rek tudd ma. Dégg nga xale bi la mu wax dil daf may dil ba mu ñaaw na. Xaalis jër na lii. Non, Mariama mi bett na ma trop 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 trop. Ku ma yeb rek ci moom la jaar pour yeb ma. Chim.
Jamila, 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 lii lan la? Jamila, gis nga ni nga mel, seetlu nga sa bopp bu baax. Njureel da moom a jàpp, ndax li wolof di wax rek, ku jur yërëm, ku jënd sakkanal. Sama butit mooy raf ndax coono gi nga nekke ak fitna ji nga nekke. Umar jaru ko yaay booy, kii ñaan ka baat.
Yaay booy, yaay xanaa dangaa bëgg ñu jël baat yu ñaaw teg ko sama ginnaaw. Yaay dafa mel ni danga fàtte ni sëyoon naa sama borom kër gaañu, ma duggaat ci Omar mi. Bu ma ci duggee démb tey ma bëgg génnaat, lan la ma nit ñi di wax? Yaay nit ñi dinañ ma gaafal, dinañ jël ay baat yu ñaaw di ko teg sama der bi. Te yaay man loolu xam nga ne rus naa ko, jomb naa ko.
Nabou, lu xew? Mais Nabou, yow xam nga li xew, ana sa yaay? Maa ngi lay woo mënu ma la jot, lan la?
Ah, sama yaay dañ ko téye hôpital.
Loo wax yow?
Sama yaay dañ ko mujj téye, médecin bi ne foog ñu opérer ko de toute urgence. Feebaram bi c'est plus grave qu'on le croyait. Loolu jaaxaluma de papa. Sama yaay groupe sanguin bu mu bokk dafa rare fii Sénégal, 1% la fi. Pour ñu trouver donneur pour may ko deret, ça sera tout un problème.
Mais loolu kay kon sa yaay dee rek nga bëgg wax loolu.
Toogaay amatul.
Xam naa la, jóg ñu dem. Ñu dem.
Dangay seet sa digganteeg Yàlla ak li gën si yow.
Sa jëkkër ji gaañu, ndaga man mi sa ndey maa ko dul mës a fàtte, sàkkatuma la ak yow. Kooku nga xam ne moo ñu génne fompal suñuy rangoñ, kenn du ko mës a fàtte ci àddina. Kii nag yaakaar rek lañu amoon ci moom ba nga dugg ci, wante Umar baaxul, mbott mu nëba ka tane. Nit ñi nag doo leen den xool, doo geesoo, doo dem fenn. Umar doo ko toppee daf lay feebarloo, stressé loo la, jox la goitre, jaru ko yaay.
Yaay booy, su ma génnee tey ci Omar, duggaat ci keneen koo xam ne moo yées Omar, ma nar a divorcé waat. Yaay, balaa caa ma toog ci Omar mi jéem ko changé, te pourtant yow yaa ma daan wax naan ma jigéen mooy defar góor. Yaay, bàyyi rek ma tenter sama chance, xëy na Omar bis dina ñëw dina changer comportement par rapport ak man.
Man de loolu duma ci ànd te gënalu ma, ndax du soobee Yàlla doo génnee ci Umar, Yàlla dina la may ku baax. Umar mii dafa am ñu ñu mën soppi de, wante Umar mii bokk na ci ñoo xam ne seen xol lañu cuub. Umar dootul soppeeku mukk ci àddina, nii la mel, nii lañ ko mooñee. Bala lay ñax goitre nag di la stressé loo, ngay dee di ñàkk sa bakkan, may ñàkk sama doom, mu jël sa alal ji yëpp génne ma ci kër gi ci biti. Doon sama sago nga ñaan ka baat mu fase la nga dem nga dem, incha allah Yàlla dina la may keneen ku baax.
Yaay booy, li nga wax yépp dëgg la. Yaay, dëgg la, Omar lu metti lu ne mu ngi ma koy teg, waaye yaay bul fàtte ni man Omar rek laa bëgg.
Waaroo gay Jamila, nga bëgg sa musiba moo la gënal, foofu nga teg sa tànk. Kon nag baax na ma seetaan loo ci góobe nga gar ko.
Sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex. Sëy neexul, sëy muñ la, nakar gi dina mës a jeex.
Papa, papa.
Nabou.
Papa, lan la? Looy sëngeem ni?
Nabou, ma jaaxle. Sa yaay fi mu tëdd, yow mu wóor la ne dara tegul lu deret. Boobu ak léegi ñu jéem jéem mu të, ndax tiit ak jaaxle ndax jotul.
Waaye papa, soo jaaxlee ma jaaxle, kan mooy trouver solution? Man toogatuma fu nekk, maa ngi fay dugg pour ut deret boobu. Incha allah dinañu gis kan moo ñu koy mayal deret. Mais lii toog nii di sëngeem nii nag may sax jaaxal man. Boobaa dootuma xamati fu may nekk ak lan laay def. Danga may jàppale.
Omar.
Ça va, Jamil?
Naka mu?
Oui, ça va, je vais bien.
Tey naaje nga de.
Oh, dama xaw a sonn tey nag, sama course yi dafa xawoon bare quoi.
Xam lu ma bëgg? Dama nga simeeku, nga xëppoo ndax nga ñëw nga toog, ma dressé la table bi tey. Sa plat préféré laa togg.
Ah bon?
Ceebu jën penn mbay.
Bu am piccal ak daqaar.
Dara manqué wul, jaga lépp ci biir.
Mais je suis vraiment désolé. Suur naa.
Omar, dégguma li nga wax.
Ma ni suur naa.
Yow Omar, depuis sànq ma nekk ci waañ bi, Omar lu ne ma daj ko ci waañ bi pour te faire plaisir, nga may wax ay naan ma suur naa.
Jamila, bis boo gënee sonn ci waañ bi, bis boo gënee yàgg ci waañ bi, si nga gën a mën a togg lu naqari. Sa ñam bu saful xorom tey rek, suba mu fees dell ak dëwlin. Te man dama am hygiène de vie.
D'ailleurs sax dama doon waa jigéen ñi daa am fuñ ma yebal, foofu laa bëgg a dem xool ndax naa fa am dara.
Nabou, boobu ak léegi lu ne jéem nañ ko, Fu ne dugg fa, fu ne dugg naa fa, mu të rek. Lii rek moo ma jaaxle loo. Ko am na fu la waxati yaa ngi fa jëm. Man it ma jógati rek jéemati. Boo jaaree côté bi ma jaar côté bee, du ñaxee nga dajante ko xam ne ko may. Yal na Yàlla defar lépp.
Incha Allah.
Yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar yenn saay.
Nee naa la man biiru garmi laa yor, lekk bu baax rek laa xam. Je préfère manger dehors.
Yow Omar, danga nekk ci koor taman yëguma ko wala? Yow Omar, mën nga waat ni léegi lekkee ci kër gi ak ku la rey nga yemale. Te fii kan nga gis kan moo fi génn di dem di lekk ci si biti? Fii ngay lekkee, est-ce que yaa ngi may dégg?
Jami, lekkee sama biir kër sama fierté la, sama sag la, waaye ku amul lu gënal da nga jël si lu fi sës. Tey boo xooloon ba mu saf, suba dëwlin nga ba mu niin, te man bëgguma cholestérol. Su amoon lu ma gënal damay lekk sa lekk, waaye mënuma ko ndax sa loxo neexul. Te nag s'il te plaît dama la ko ñaan, bu ngeen di añ ngeen dem ci cour bi, parce que damay ñëw ci salle bi fi laay seetaanee match bi, te odoru ceeb bu jën bi daf may déranger.
Yeah. Ah. Oh. Yenn saay, yenn saay nga daj coono àdduna, sa xol di metti. Yenn saay, yenn saay bànneex génn ci sa xol bàyyi fa naqar.